Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf si Malick.
Nuyoo.
Asalaamaaleykum.
Nuyoo.
Asalaamaaleykum.
Nuyoo lan la? Nuyoo lan la?
Nuyoo day gars yi, asalaamaaleykum. Loolu la bëggoon ngeen wax.
Bu ko defee nag sànni ci ay kàddu du mu tuuti tuuti ñu tëj.
Déedéet.
Ndigal la.
Dama xamul lu wax.
Boo waxee mu wax, boo waxee rek mu jaar yoon.
Sànni naa kàddu.
Sànni kàddu du kàddu. Kàddu 24 la, 6 la doxul.
Léegi de.
Wala boog 24 kaddu der gi ñaata la? 8.
De waaw.
8, 8 plus 6, 14, muy ñaata? Attention.
8 plus
6, 14.
Waaw.
Boobu de baax na. 5 la.
Dëgg la.
Waaye motuloo ko. Nañ ko bàyyi mu wax tuuti rek ñu tëj, guddi na.
Waaw, man kay xam ngeen ni bu ngeen balee balee ba mu set, jël mbalit topp ci, bu taxee rek yaa ko taxal. Gannaaw kàddoom, ku ci teg kàddu yàqu nga.
Déet.
Wallahi
bul yàq kenn, bul yàq kenn.
Yàlla xam na ni si Malick, ñun ñëpp dañuy ànd rek tàllal loxo yi, nga ñaanal ñu ci sa barke, sa barke baay ak sa barke maam. Loolu rek la ñuy sàkk. Mbooloo mi yëpp ñu ngi ànd.
Maag moom bokk ñu maam.
Waaye moom mooy sama nijaay, mooy sama baay, mooy sama maam.
Bokk ñu bàyyi maag moom encore. Banu naa banu. Kon ci doomu kan la?
Nga ni banu naa banu.
Banu ab naa ina.
Yow loo ci ab naa ina?
Léegi nag waaw, bu ko defee nag xam naa tëj jot na, waaye ñu bàyyi xel sunu bopp.
Sëriñ bi nee na ngeen bàyyi nan, ñun ñëpp nañu bàyyi xel suñu bopp.
Buñ fi jógee.
Ne buñ fi jógee.
Yéen a ngi doon waxtaane jikko.
Ñu ngi doon waxtaane jikko.
Fekk naa sa ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, Sidi Ahmed.
Ne fekk na doomam Sidi Ahmed.
Sama doom, sama rak.
Ne doomam, rakkam.
Nde sama doom, sama rak.
Ne sa ndongo itam.
Ñun ñëpp suñu sëriñ kenn la, mooy Cheikh Al Hadj Malick.
Wallahi, nee na ñun ñëpp sunu sëriñ kenn la rek, mooy Seydi El Hadj Malick radiyallahu anhu. Ne te yow Sidi Ahmed nag nee na yow yaay moom.
Man maay.
Yow yaay Seydi El Hadj Malick.
Banu naa nag noo koy def.
Kay si ñun ñëpp a gàtt. Li ngay laaj gars yi di bari affaire bi dama ni yéen.
Yàlla Yàlla ñu Yàlla boole jàppale.
Ne Yàlla ñu Yàlla boole jàppale.
Bu nit du iñaane nonoon, nañu jël mbir mi yoral ko seen bopp, jël leen ko comme ni ko seen maam Abdou daan defe. Bu leen ko daw, yéen a ko moom. Jël leen ko bi ngeen ko daan jëlee waaye waxtaan bi dafa ci yow wax fekk na sama bataille bi ñu wax ko ci jàkk ji. Lu tax nga bëgg a daw? Ah, fi xaw sax waaw, ñoom yéen de mun leen a daw ba il faut que bala ñuy dem ñu xam, ñu xool ni ngeen di doxal. Waaye dem bàyyi leen ak xamuñu ni ngeen di doxale, bu demee lu ñuy lay Yàlla. Ah, te wa shaawiruhum wa amruhum. Waaw, kon lu tax duñ ko def? Yéen a ko moom, ñoom la ñoo ko moom. Te it bu fekkoon ni dañu jàngul sax, waaw, waaye fa tabaarakallah, fa tabaarakallah, fa te ku ñaan sa ndono nag sa deeni ñaaw.
Ñoom dañ ko war a bàyyee ñoom ñu commencé di wax, ñun ñu toog di déglu. Waaw, ñun ñu toog di déglu, di leen jàppale ci ñaan ak lépp. Ndax lii fii jamono toll tey, seen maam yi seen jamono melul woon nii. Booba kersa desoon na fi, waaw, xorma desoon na fi, waaw. Mais léegi lu xew? Ñàkk kilifa. Mbedd kenn respecteetul kenn, kenn yëgatul kenn. Lu la neex wax, lu la neex def. N'importe quelle personne boo ko séenee sax toroxal ko ci mbedd. Kii bi kenn ñemewu ko. Kon Sénégal dafa nekkoon pays de la. Waaw, wallahi, wallahi, wallahi. Firi ko ma dégg, dama la ko sant. Man maa la wax ne firi ko, dama la ko wax te joxewu ma ci nag benn dellu ginnaaw. Da nga koy firi, ñëpp firi ko ma dégg. Dimbale naa la ci xool la.
Nañ ko joxeel ñaan.
Déedéet, waxuma loolu. Li nga wax léegi laa bëgg ñu wax.
Loolu sama
Da nga bëgg jëw nit ñi, nga wax li nga wax.
Déedéet, waxu.
Leen a bëgg jëw de, ma bañ jëw. Te jëw mooy diisoog man te du ko wax. Waaw, waxal.
Maamam moo wax ni bi amal jinaani.
Sunu maam.
Waaye bi adabin tasilu lil rahmaani. Nee na ci jaamu Yàlla ngay yaakaari dugg aljanna, ngay yaakaari, waxul ci ngay duggee aljanna de, waaye ci yar ak teggin ngay yaqin bu wér ni ci ngay gisee Yàlla. Waaw, moo tax loolu moom la doon wax léegi, moom la maamam bind.
Moom la sunu maam bind.
Moom la sunu maam bind, waaw.
Ndax banu naa banu.
Nee na ndax banu naa banu.
Abnaa ina.
Abnaa ina.
Yal na Yàlla defal ñu tawfiq. Waaw, kon ñun ñëpp ñu bokk jàng Fatiha, salaatu Fatiha wala salaatu bi ci waa yor, ñu teg ci suuratul Ixlaas, muy qul huwa allahu ahad 11, tëje ko salaatu ala nabi, yéene ko jaamoo Yàlla nag. Yàlla nañ ko Yàlla nangul, defal ñu ko hadiya ci yonent bi ak mag ñi fi jaar ñëpp, ñañ ca xam ak ñañ ca xamul, yàlla na leen ci Yàlla boole. Waaye yool bi nag ñu yéene ko sëñ Aliou, ña mu fekkee ñi ko fekk ñëpp, yàlla na leen Yàlla yeesal seen yërmande. Waaye li ñaan gi jëriñ ci ñiy dund it, yàlla na leen ko Yàlla defal.
Amiin.
Ci barke rasulillah. Ñoom ñii ngeen ñaanal leen Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi.
Amiin.
Muy Sidi Ahmed, muy Habib, muy Habib bi ci des, muy njaboot gi yëpp, Yàlla boole leen ñu ànd nekk benn. Di toppatoo seen àdduna, mais du toppatoo wabtaxi fiimaa aataaka Allaahu, comme ni ma leen ko daaral aaxira, waaye wala tansa nasiibaka mina dunya. Àdduna kenn du ko bàyyi. Kenn waxul kenn bàyyi àdduna, Yàlla waxu ko kenn. Waaw, Yàlla waxu ko kenn, dafa leen nañ jàpp ci àdduna, liggéey ba keroog ñu koy fekk. Ah, nga defee nag ñu jàng Fatiha bi, dañ ko yéenee jaamoo Yàlla nag, dañ ko yéene jaamoo Yàlla ba pare teg ci suuratal Ixlaas ci 11, tëje ko salaatu ala nabi nag, def ko hadiya ci Seydina Muhammad ak njabootam gépp ak mag ñi, Seydina Cheikh ak njaboot gépp, seen maam Seydi Hadji Malick def mag ñi nekkoon ci Sénégal, maam Serigne Touba moom ñëpp ñu boole leen ci. Waaye yool bi nag ñu yéene ko Seydina Ali ak ña mu fekki ak ña ko fekki ñëpp. Yàlla Yàlla yeesal seen yërmande ci ñoom ci barke Rasulillah, te Yàlla may leen nag dund ba sut leen fan. Seen maam Abdou daan na wax ni ba faw mënta am, waaye ba mu yàgg mën naan Yàlla na Yàlla defal. Dalee ko ci Habib ak frère am yi mu toogal, mbokkam yi ak yéen ñi ñëpp, Yàlla leen ci Yàlla boole ak sunu mbokk mi doon wax digganteem ak Seydina Ali léegi.